Doom ji saagee papa ji, moom ca guddi ga la taal laay fam daggal ko saagay ndey, wax ko papa ju irresponsable, xas ko, wax ko lu n'importe quoi. Après ma ne Papis Fall ñu déggante, ma ne ko bul dugg ci live, mu ne damay dem dugg leeral ko, ma ne ko amoo dara loo fay leeral, bu fa sax dugg, ndax defu fa waxu fa ba nga ñoo naan danga fay dugg di leeral quoi que ce soit, tu n'as rien à dire, bàyyil mu sedd. Mais après moom il a fait comme il veut. Man dem bi may def dugg ci live sax yëgu ma ko, ma yeew laa koy dooree. Sa micro daa tëju wala nu mu demee nii?
Maa koy tëj ci casque bi de, ndax bruit bi may noyyi nii, boo dul wax de nii lay def chaque jour, nii lay def. Léegi la ma doon wax rek la ñëpp doon wax la fa jële. Buñ la dégloo ba pare, déglu bi amul benn njëriñ.
Mais amul benn njëriñ.
Après dañ lay saaga ndey. C'est tout. Yow da nga toog fu dëgër, téye fu dëgër, jéggaluma nangam ba cour de la haie ba nangam. Gis nga réew mi Sénégal gi, Sénégal réew mu ndaw la, 18 millions d'habitants la. Di nga dëkk ak nit koo xam ne bu coow nee tak jug, nit kooku boo moytul am na mbokk ci ña ngay xeexal. Te naaru tey Nafissatou Fall, kenn mënu ko woon gëmloo ni un jour nit ñi dinañ dugg ba biir këram. Mooy lan dugg biir këram? Mooy Babacar l'a échappé. Du moment que Babacar l'a échappé, pendant les 6 mois que tu as vécu avec Babacar, c'est à Babacar de décider. Moom rek mooy décider.
Moo tax bi mu
Babacar, Mama Diatta.
Waaw, moo tax bi mu waxee ne waa Babacar yaayam da koo jël pour mu dem jàngee, pour ma ne ko non, dañ ko échappé loo parce que xam nañ sa capacité. Bi ma defee live loolu laa wax.
Moo tax keroog am na koy wax naan Papis Fall sama live lañ njëkk a yéeg, maa ko njëkk a xam, maa ko nii boobu jijee ngi jaar si suuf. Après ñu koy waxaat di ko waxaat, man nag ba instant bi foog ma génn leeral. Man leen gis ngeen Papis Fall, ñu ne waaw, man ko bi ma man leen bi ma koy woo man. Boobu fekk na déggante naag ñoom jijeeg Mama Diatta soo ko yegg ci rox. Kon kan moo mën a toog ni man la njëkk a xamanteel wala man la njëkk a xamanteel? Man leen bi ma koy wax ak moom fii boo fekk na wax na man leen yéen Babacar ci boppam da ngeen ko yéex a xam. Donc tey jii nii gis nga dafa am yoo xam ni gis nga doomu aadama, avis de pouvoir baaxul ci dara.
Non.
Avis de pouvoir, gis nga Yàlla sa xol li muy yëg, li muy trembler, yow kese yaa ko mën a yëg. Tey jii est-ce que c'est beau nga toog di nàmpal ab xale, dara nekkul ci sa xel lu dul toog tout le temps di surveiller kan moo lay jëw ci TikTok bi? Da ngay dem ba doo nelaw parce que xale yi amuñu nelaw. Xale yi amuñu nelaw. Bu kii fayee kii taal, kii fay kii taal. Man mii leen bëgg a topp sax léegi màgget na, duñ nelaw yi. Mu bëgg a toog fii naan oui, xam ngeen ñi ma doon jàppale, ñi ma dul jàppale ñëpp, ñi ma dul ñun ñu ñëw pour téegal sa ndey nga naan jàppale. Ñun jàppale ñu la a baal ma.
Elle sait pas quoi faire, hein. Là, elle a perdu tous ses moyens. Xamul lu muy defati fu mu toll nii. Yàqal na boppam ci lépp nag, tous les côtés. Moom elle sait qu'elle va aller en prison, elle le sait carrément.
Kii mu ne Abdou bloqué dangereux, pourquoi ma koy bloqué? Elle est dangereuse, il est dangereux, pourquoi?
Nee na man maa dangereuse.
Non, dafa am ku muy wax naa ko bloqué, c'est il est dangereux, je pense, non?
Ci man la ñuy commentaire yi bari, ci man lañ nekk.
Abdou bloque dangereux s'il te plaît, amul benn respect. Non, dafa am ku fi tudd dangereux ou quelque chose.
Waaw, man la, ci man la nekk, ci man la nekk. Ci man la nekk, moo tax gars yi di ko tontu depuis sànq. Non, jaru ko rek, ah man.
Kan la ñuy tontu? Andouz.
Aha.
Mu yéen kooku ngeen di tontu.
Ah, bàyyil ma ñi ñu ne moom jaru sonn. Man moom commentaire duñu ma sonal.
Nee na dafa am kuy saaga Mama Diatta, mais man gisuma commentaire bi ngeen wax.
Gis naa ko depuis sànq, mais maa ko faalewul. Dama ko bloqué sama live, loolooy metti xol bi.
Xam nga ñii dañu yaakaar ni en fait xam nga sànq dafa am lu ma neex si wax bi.
Waaw.
Mooy bi ma déggee Nafissatou Fall mu ne damay bañ ñu commencé waat di leen divertir ci dafa daw wala nangam, moom divertissement la jàppee affaire bi. Xam nga divertissement bokkul ak ñu tegal la sa baatu rakk nga koy dégg bi nekkoon sa biir kër.
Non, c'est pas la même, c'est pas la même.
Est-ce que loolu divertissement la?
Non, du divertissement.
Xam nga booy xeex ak ay nit nga ni da ngay xeex nga jàppe lii kaa, da ngay sonal sa bopp. Parce que ñi dem ba nga xam ni Papis Fall mu ngi wax ak yow di wax ak keneen.
Loolu divertissement la.
Déedéet.
Babacar génn ne li nga manigancé lépp sama kanam dara du ci dëgg.
Film la.
Loolu divertissement la.
Déedéet.
Ab Abdou toog fii ne leen dafa bëgg a daw. Nga naan divertissement la.
Non, non, non. Ba pare li ma ci gën a jaaxal, Abdou, li ma ci gën a jaaxal mooy ma baal ma ci dagg bi, mooy lan moo tax nit ñi bëgg a tourner waxu ki nga xamante ne mooy papa ji, naan dafa wax ne moom doom ji juru ko ci yoon.
Nga ñëw génn say ñoñ génn ne police. Waaw.
Man foofu rek laa bëgg ñu génneel ma vidéo yi fan la ko waxee.
Papa ji xam nga lan la wax?
Man loolu rek laa soxla.
Ma wax la première chose, mois de septembre ci live Juge du désert, moom mii Nafissatou Fall moom moo wax ju ñaaw ci papa ji boo xam ne maa ngi ko téye. Xam nga boobu xaw ma woon ni te waaw man maa ngi ko yor.
Ah bon? Doo ma ko tegal ma xool.
Déggoo ma ni la yow sa live, sa live xoola de, xam nga ma wax la lan, yow sa live bi nga doon jooyee yow ba yaay Rokhaya Fall.
Doo ma ko tegal, doo ma ko tegal ma dégg. Waaw. Mais Abdou, doo ma tegal live bi ma seetaan ko, doo ma ko tegal.
Billaahi maa ngi ko yor.
Waa, tegal ma ko, Abdou.
Non, xam nga damay live. Billaahi keroog teg naa ko fii. Dinaa ko préparer, dinaa ko préparer waat nga romb ma teg ko wala ngay live ma ñëw ma tegal la ko.
Bilaay.
Xam nga guddi googu ma wax la lu xewoon.
Non mais non Abdou, wala sama numéro mu ngi sama compte TikTok, dama koy yónnee.
Xam nga guddi googu ma wax la lu xewoon.
Bilaay ndeysaan.
Ma wax la lu xewoon.
Waaw.
Guddi googu septembre la, mois de septembre.
C'est vrai, septembre la woon yow yii.
Live Juge du désert.
Waaw.
Karma mii mu ngi fa yëg. Muy wax am na ku muy joteel. Bañ tuddaale fa ñoom turu rox. Xam nga kon li yàgg na.
Yàgg na. Yow da ngay dem.
Ñooñu di wax bay tudd papa ji mu ne leen bu leen tudd kooku, ku gën a nangam tàndayam kooku amut, kooba la.
Bilaay.
Daa di ne bu dee ay jigéen ngeen koy taqal man mii sax nangam ak nangam ak nangam.
Te yaa ngi vidéo bi.
Bugguma si jaaraat.
Te yaa ngi vidéo bi.
Kon su ma la nee kii day tëddi rek day tëddi. Xam nga moom bu ma déggee xam na li may wax.
Mais Abdou, yii da ngay teg vidéo yi parce que genre yi dañuy mim rek, da ngay teg vidéo yi.
Non, xam nga ku ci nekk dafa am nooy joobe ak ku ci nekk ak lu la indi.
Dëgg la. Waaw, c'est vrai, c'est vrai.
Yaa ngi comprendre? Ku ci nekk ak xëy na li la indee lef bàyyi day mel ni dama koy kaa.
C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai.
Yaa ngi dégg, xam nga lii bokkul ak événement wu Gagne Siri Fall.
Dëgg la.
Mais li ma lay wax ni yow sa live moo gën a ancienne boobu. Ñaari live yëpp, ñaar yëpp teg naa ko fi.
Waaw, sama live moo gën a ancien. Ok.
Ba nga xam ne bu ma daan wax ñoom duma mi mii duma mi way ñoom ñiy modéré fii.
Ñaari teg nga ko fi. Boobu rox mi fi woon.
Li may wax ni yàgg na. Su ma daan wax dama naan man benn xale bu jigéen moo may retaan loo. Ñu naan loo xew man leen dama ko romb benn guddi. Am na lu mu wax lu ëpp mais benn instant dañ ko doon en fait avoué loo kaay ñu jugé la. Mu naan leen wax leen ak man bu leen dugal sam papa kooku kooba la.
Waaw.
Loolu ma naan xale bu jigéen boobu elle est très drôle. Mais ci biir wax ji daf ci wax lu ëpp. Papis Fall xam nga lan la wax luy ay waxam loo xam ne moom tamit wax jooju maa ngi ko téye.
Ah, dem nga changer compte ba ñëwaat. Aha. Yeggal.
Kan la?
Non, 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 continue, continue. Yow man lijjantuma commentaire. Yow continue, garaawul. Continue rek.
Moom kay xaaral rek léegi mu leer mooy kii.
Billaay jaru ko. Xoolal man nii laa même sama live nii laa man dérangé wu ma. Gars yi moom seen commentaire yi man dérangé.
Modérateur yaa ngi ñëw, xaaral sax ma def nii. Continuer waxal tuuti ma ñëw. Ma modéré côté bii léegi.
Ah yow looy saaga fii bul saaga waay, saaga baaw.
Ma ni ma modéré côté bii léegi modérateur yes ki continuer ma ñëw. Ma connecté wu fii.
Ok, man li may wax rek mooy gis nga nit boo nekkul ci dëgg da ngay nangu nekkoo ci dëgg. Nit boo juumee da ngay xam ne da ngaa juum. Parce que munoo dem jël benn doomu jàmbur boo xamante ne jotewu leen dara, magam nga jotel, nga dem jël ko dugal ko ci kaso bi parce que lan en nga mag ji jépp nga mag ji di won nit ñi ne yow yaa am doole, yaa sañ, yow loo matt da nga koy dagg. Au fond nga dem ba ci biir bëgg a changer waat encore version ngi nga doo àndal doon xeexal, nga ne léegi yow da ngay reculer, mënta nekk. Soit xeex bi nga doon xeex da nga ciy dem ba au bout, buñ lay tëj à vie ñu tëj la à vie, buñ lay bàyyi ñu bàyyi la, booy dee nga dee. Waaye dugg ci benn affaire ba pare di ko rëccuwaat, di ci delluwaat gannaaw, man munuma ko. Loolu moom c'est pas normal. Donc nag comme que yaa woote xeer ne da nga bëgg sànnante sa baay xeer, waa léegi rese rek sa baay nga sànnante xeer, sànnil sa baay xeer ba mat sëkk. Waaye ñun suñu bàyyi duñ la bàyyi nga sànni leen xeer. Du dëgg. Gagne Siri mi nga tëj nag, bu soobee Yàlla ak yonent bi dina génn, mu neex la mu naqari la, dina génn bu soobee suñu borom. Ñi nga àndal nag, àndal la nag ñoom, bul toog naan leen bàyyi leen kaa bi, bu kenn lijjante ci kaa bi, bu kenn waxati ci kaa bi dara, ah léegi def leen lii, def leen daa. Déedéet, kaa bi dañ koy wax nag ndax yaane Kaa bi yaa ko andi ci toit bi te dañ koy waxtaanee, bàyyi ñu waxtaanee ko rek, du dëgg. Voilà, jàmm na ñooy ñooy dëgg.
Mama Diatta dafa am ñu mu àndal ñoo xam ni am na si ñoo xam des fois dañuy kii naan leen di leen bind naan leen yéen a ngi dugal naaru, parce que dafa am ñoo xam ni dañ la joxeel les premières vidéos, mooy live yu njëkk yi ñoo la ko defal, nga ni nongu ca kaw di wax koy wax kuy wax rek ñu ne kooku duma ko seetaan, kooku xawma ku ko may buzz la bëgg. Ñun ñu toog ñu ne leen ñëpp la ñuy seetaan ba lii jàll. Léegi nag ñooñu di wax ay bal bi ci gën a garaaw, bi ci gën a garaaw mooy démb seen sortie démb bi, c'était catastrophique, parce que dafa am koo xam ne yoon a ko yor téye ko, mu am papa muy directeuru kii bi mu nekk, administration pénitentiaire fi mu nekk, maison d'arrêt bi fi mu nekk, maison d'arrêt bi xam na bu génnul xam na. Léegi ñu convoqué la, yow nangul, bu la neexee nga xeex ni kenn convoqué wu ma fii, ci lii lañ ma convoqué, waaye say mbokk dañu taal live ba pare naan partagé leen ma live bi naaru mu ñëw.
Gueye. Ma chérie.
Partagé leen ma naaru mu ñëw. Ñu toog naan diw lañ nangam taan ndeyam génn ci kaso ba, mu ñëw ba foofu ñu ne ko rendez-vous bi tey nangam taana sa ndey delluwaat. Yow nga ñëw ni nongu foofu ba pare ñu lay partager lu nga ñëw diw moom yaa kii un jour devant le juge d'instruction. Buñ demee ba lépp jeex, dinañ la wan kayit boo xam ne dinañ la ni kii ban moment la génn kaso, ban moment la dugg. Xam nga lu waral lool? Xam nga lu tax?
Waaw.
Parce que tu as fait condamner Gagne Siri qui est au Sénégal et tu dis que c'est sur les bases, c'est les menaces de Rox. Tu ne peux pas s'échapper en disant que man duma ci dara. Ñoom ña nekk Europe la wala Arabie Saoudite. Déedéet, bu doon lool la, boo ko waxee lool kon Gagne Siri Fall ma nga doon wax, moom it Sénégal la nekk, da ngaa war a toog xaar ba magam ñëw, ba magam ñëw. Donc nag kii ku la doon wax lépp lépp lépp, ku la ni bëgg na day nax boppam. Bu yëgoon du dugg ci lii, bu yëgoon du dugg ci lii, parce que vidéo yi fi xale yi teg démb, xaw ma dégg nga ko, xaw ma déggoo ko.
Non, de seetaan ma ko.
Bi ñuy ñëw njëkkoon nañ fi ñëw beeg yooyu, xaw ma vidéo yooyu yow yor nga ko, mais yu bëri du ngeen ci bàyyi xel. Fi mu naan voisin bi nee na, sama dëkkandoo bi nee na policier yi ñii njëkkoon nañ fi ñëw, ñu fëgg ba sonn tijjilu ma leen. Mu ne leen ki ngeen di seet nekku fi, de woo leen ko téléphone balaa ngeen ñëw. Tijjiwul buntu bi, mu ne ñooñu wàccaat dem, bandi yi wàcc dem. Bi mu naan Babacar kii nu mu tudd, nu mu tudd?
Papis.
Daam.
Daam mooy
Bi mu naan daam, bi mu woowee papaam, mu ne ko woowul voisin yi, dafa coupé disjoncteur bi soog a daw wàcc. Kon léegi comprendre nga ni Nafissatou Fall balaa ngay wàcc ay escalier am na ay voisin, te kon ki de voisin yooyu noonu daam woowu leen, dafa wàcc dem. Band yi muy wax ni njëkkoon nañ fi ñëw fëgg, voisine bi ne leen ñoo ñan la, ñu ne diw la ñuy seet, mu ne leen nekku fi. Nee na voisine bi tijjuli leen, bi mu leen tijjulilee dañoo wàcc dem. Kon ñun ñëpp dañuy comprendre ni am na bunt boo xam ne am na des voisins de palier. Léegi nag voisin de palier yooyu nga xam ne ñoom ñoo tijjululee woon bandi yi bi ñu njëkkee ñëw, ñooñu gisuñu bandi.
Déedéet.
Parce que nit ki fëgg xamoo kan la. Ñu ñëw taal kër jàmbur, yow ñëwuñu woo la, dañoo wàcc dem woote ji. Kon yow mi ci kaw kenn woowu la.
Dëgg la.
Mais en attendant yow mi ci kaw yaa ni ñii njëkkoon nañ fi ñëw te gisoo leen, ndax daam woowu la, ñeneen ñi la dem woowe ji. Yow gisoo leen, gisoo leen tamit bi ñu fa njëkkee ñëw. Kon Nafissatou Fall moom ci biir ay waxam buñ créé na ay voisins yoo xam ne ñoom ñoo bokk benn maanaam premier étage wala deuxième étage. Kon léegi buntu boobu noonu ñooñu fëggoon te kenn tijjuli leen, voisin bi ne leen ñooñan la. Buntu boobu bandi bi ñuy ñëw, buntu boobu lañ fekk mu tijjee ko maire bi julli ji, wala buntu boobu noonu moom daf ko bëgg a effacer.
Te boo wàccaatee balaa ngaa woo voisin yi, kon ñi nga wàcc wooy foofu tamit dina am bunt. Daam bi muy wàcc toppul ci ginnaaw bandi. Te pourtant daam mu ngi woon ci néeg, moo jël téléphone ne papaam ay nit a fi dugg.
Dëgg la.
Kon nit ñooñu war na wax lu ñu sol. War na wax lu ñu sol. Mënu ko. Donc moom xam na ni day am problème ak ay voisins am. Dina indi voisin yooyu force.
Parce que enquête bi dina law fépp. Enquête bi dina law fépp. Te moom xam na loolu. C'est que moom, c'est-à-dire que dafa jouer film boo xamante ne amul commencement, amul fin. Loolu mooy problème bi, amul commencement, amul fin.
Xam nga moom fan la taxaw? Fa mu doon binde scénario bi.
Fa rek fa la yem.
Fa la taxaw.
Te catuwee ba.
Voilà. Léegi xam nga ba pare.
Waaw.
Nafissatou Fall dafa am lu ko jaaxal. Loo xam ni kii écoute c'est dit. Maanaam bi muy njëkk di wax, ku ko déglu rek xam nga nag yàkkamti décortiquer baaxut, da ngay def ndànk rek téye lépp, parce que loo gis ndànk-ndànk lay génn. Moom
Bàyyi leen seen commentaire yu bari yi ngeen may ruube, tapote leen, tapote leen, tapote leen live bi.
Merci Aminata. Moom sóoraale na scénario bi.
Ah.
Bind na ko.
Waaw.
Am na ay acteurs. Muy Daam ak Babacar ak moom. Mais en fait, elle a pas prévu ce qui va se passer après.
Non.
Xam nga wax nga xale yi damay xëm. Damay xëm-xëmlu. Dinaa taal, dinaa xëm-xëmlu, woo leen voisin yi. Mais le problème c'est.
Après dinaa la wax fan moo ma gën a neex si scénario bi, dinaa la ko wax.
Merci. Le problème c'est elle a pas prévu que bu wooyee voisin yi, ay voisin yu cowboy la am.
Waaw.
Xam nga voisin yi mënoon nañ ñëw jël benn genre rasclu wala jël paaka pincé bunt bi, loke bi tijjee ko. Mais comme vitre la, voisin yi ils ont fait le cowboy. Effectivement bu jigéen nekkee ci biir néeg bi tàkk, ñoom dañu dajji affaire bi. Vitre yëpp tasaaroo. Léegi Nafissatou Fall sóoraalewuloon l'arrière. Lii xew, xam nga mën nga programmer pour dugal nit. Mais crime bu parfait amut. Fii nag la Nafissatou Fall amee problème. Moom mooy munul contrôler Babacar ban moment lay génn ci douche bi. Loolu yëpp calculé ko.
Te musul xalaat ne Babacar dina mës a wax, musu koo xalaat.
Merci beaucoup. Léegi ba pare bim ñuy nettali tamit dafa taxaw ci scénario ba aussi, mooy Gansiri Fall dem na mandat dépôt, sóoraale wu nu ñun ñi ci TikTok bi.
Exactement. Moom lan la sóoraale?
Donc dafa ñëw moom TikTok bi.
Mooy Roqee mooy wax, te Roqee bu waxee dañ naan ah kii dafa ñëw foofu rek day kii noonu rek, après dina bàyyi. Moom foofu la ko xalaat, mais calculé wu na affaire bi dina tas ba dem fépp daal. Calculé wu ko.
Calculé ko woon.
Am na yeneen yuy waaj a ñëw yu gën a métti.
Waa léegi bandi yi nga xam ne tëj nañ saal, tëj jigéen ci biir. Bandi yooyu bi ñuy génn kër gi, appartement la du kër. Tëjuñu buntu appartement bi ca ñu xam ne ay xale yi ngi ci biir. Pour que xale yi bañ a génn dem woote ji. Léegi beneen buntu bi ma la doon wax ak palier yi. Buntu boobu bandi yi tëjuñu ko. Te buntu boobu day am caabi, ndax nee na maire bi bi ñu fëggee ubbi leen, kon buntu bi toujours caabee ngi ci wala ku ne yor sa caabi. Bandi yi dajjiwuñu ko, tijjiwuñu ko, tëj kiiwuñu ko, tëjuñu ko bi ñuy dem. Rez-de-chaussée bi ci suufa suuf, comme par hasard yaa ngi dëkk ci étage, xale yi war a wàcc, bandi yi wàcc nañ ba ci suuf, dajewuñu ak kenn, quatre personnes, kenn fàttewu fa dàllam, kenn waddalu fa big, kenn waddalu fa catu rasta, kenn waddalu fa catu greffage.
Benn catu karaw sa waddul.
Moo tax nag.
Waaye man xam nga fan ma neex ci Ci scénario bi yëpp.
Vas-y. Waaw.
Mooy man ku ma saaga damay fayu. Dañoo ñëw saaga ma, ma fayu. Ñu dóor ma ci tànk, weq ma. Loolu moom dafay rey. Loolu moom mënu ma ko muñ. Barke Seydina Mohamed. Parce que man gis naa ay nit yoo xamante ne dañoo ñëw pour agresser ma. Loolu temps Sénégal ñu daggal ma saaga day, mais mënu ma wax. Parce que déjà dañoo bari. Man kese la. Pour ma xeex ak ñoom ñëpp, il faut que ma am fu ma mën a taxaw foo xamante ne dinaa mën a xeex ak ñoom. Foo xam ne dina xaw a leer, te fi ma taxawoon dafa xawoon a lëndëm. Te foofu su ma fa xeexee du ma gis dara. Waaye ñooñu dama daggal saaga de, est-ce que dinaa leen mën a tontu? Du ma leen tontu, damay naan ceel la. Ba xool fu ma mën a daw ba am fu am leer ma mën a xeex ak ñoom. Waaye moom nee na déedéet, dañ koo saaga mu fayu.
Waaw. Xam nga lu ma jaaxal?
Xam nga lu ma jaaxal?
Waaw.
Xam nga yaa ngi wax dafa ne ku ko saaga mu fayu.
Waaw.
Dafa ne mu ne wax dëgg Yàlla man nag moom ku ma saaga ba delloo la ko.
Waaw.
Mais ci biir événement bi Kaliphone saaga na ndeyam, Nafissatou Fall ñëw saaga bàyyi boppam.
Voilà, yow nan nga yow nag yow da ngay topp kaa yow.
Voilà. Ay.
Wóor na Yàlla da ngay topp kaa, barki Rasulullah da ngay topp.
No saaga ndeyam moom mu yëg saaga baayam.
Man lépp dama ko enregistré denc ko, lépp dama ko enregistré denc ko.
Moo ni Fall laa sant, loolu la wax.
Waaw.
Fall laa sant, magum jëmm la.
Ci la saagee imaam yi, ci la saagee imaam yi.
Waaw, merci beaucoup.
Voilà, man xam nga man déggu woon saaga imaam bi, après laa dem topp affaire bi déglu ko, ma ne ah ok, mais man au début déggu ma ko woon.
Xam nga dafa préparé wul ses arrières. Xam nga gis nga boo defee ñaawteef, li may wax toujours mooy TikTok dafa am ñu ci bëri ñu ngi ci mais maîtriser wuñu ko.
Déedéet.
TikTok affaire d'algorithme la, du affaire de buzz.
Déedéet.
Nit ñu bëri dañu yaakaar ni TikTok affaire de vue la, du affaire de vue, affaire d'algorithme la.
Chaque jour ma wax ko, chaque jour ma wax exact.
En fait li ngay joxe fi nga concentré wu, li ngay def et le moment.
C'est vrai.
Képp ku nekk ci TikTok bii nii xam na Mama Diatta. Même booy live 16 personnes taxaw fa, buy romb di dem ci live bu mag wala mu jóge fa dina la romb nga toog.
Dëgg la.
Lii mooy TikTok.
C'est vrai.
Ku xam ñi million di nit ku abonné gul mën nañu wax kuy soog a ñëw.
C'est vrai. C'est vrai.
Événement bi nag dafa tombeek ñoo xam ne dañuy soog a ñëw. Dafa am benn événement boo xam ni moom waroon na ko yee ba mu war a dugg ci lii. Ca live boobu même chose maa ngi ko yor, muy l'événement de Ndella Madior Diouf ndeysaan.
Ay Abdou dinaa la ragal de.
J'étais sër xolal barki Seydina Mohamed maa ngi ko yor.
Barke Abdou dinaa la ragal. Abdou, est-ce que yow doo coy? Est-ce que yow nekkoo coy? Yow doo coy?
Non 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 non, mais live maa ngi ko yor, samay commentaire a ngi ci. Ma naan ko Ndella boo wàccee doo fanaan sa kër.
Barke Rasulaay, moo tax bi ma ciy jóg man teyu ma ko, man bi ma koy def sax teyu ma ko, wóor na Yàlla.
Xolal commentaire yi ba am na
Mais sama xol bee tàng, man ak Poupette.
ay Poupette ko njëkk woo, Poupette yéeg ci suma live. Xam nga jamono boobu Poupette man ak moom ñu ngi nekkoon ci affaire u Seydou Diaspora.
Waaw.
Mu naan ma frère dama bëgg Seydou ainsi de suite, bref.
Waaw.
Léegi Ndella bi ko gaay di woo suba teel, Poupette woo ko mu enchaîné ak Poupette ñu wax wax ju ñagas.
Abdou mi. Waaw.
Man mi woo naa ko.
Ci laa def ci moom vidéo wax ak moom.
Ndella wuyuma ma am ko ma waxal ne ko ñii ñu ngi fowee ci TikTok bi loo xam ni affaire bu sérieuse la.
Abdou. C'est vrai.
Ndella vers xaw ma 11 heures xaw ma mu yëg ci benn live ni man ko amul buzz du ma wax ak yow.
Waaw.
Xale bu nekk ak may woo, man kenn mënuma tëj ci dëkk bi.
Waaw. Aha.
Boobu karma mi mu ngi ci kaw live di modéré moom. Ci la fa ay élément wu Ndella maa ngi yor live bi yépp.
Man de Abdou ragal naa la bis ni ko tey, dama laa ragal man.
Xolal xolal A ba Z maa ngi ko yor. Am ku naan frère yéegal, mu ngi wax téléphone ak Jessica, may bind ci suuf naan ko bu ngeen bëggul dugal ndaw si raccrocher le téléphone. Ñu muté ma. Ma dem jël sama beneen compte, beneen Abdou bi écrit ne ko Ndella woo naa la wuyoo, mais xam naa ni si tu continues avec ces gens-là tu ne dormiras pas chez toi, je te le jure. Ma ne ko affaire bi lu sérieux la, on parle des bébés.
C'est vrai. C'est vrai.
Ñu nekk fa nekk fa nekk fa. Ndella dafa wàcc live bi dig jël si ko ba léegi génnul ci biti ba léegi. Ci live boobu lañ ko jëlee. Live bi maa ngi ko yor.
Xanaa xam nga man liñ ko tëj nii man
Ay
liñ ko tëj ne man je regrette parce que vidéo bi ma ci def ak li ma ci wax ak bi Poupette demee ci télévision ba ñu wax ak ba ñu wooteeg yooyu Mama Diatta, ah man dama ruus après. Je l'ai fait mais après man dama am kersa.
xalal live yëpp maa ngi ko yor. L'événement de Poupette bi mu koy woo, Poupette da doon ñëw suma live affaire Seydou Diaspora.
Man de à partir de aujourd'hui ragal naa la.
Nee naa la yow sa live bi yaayu gañ bi yaayu ñoom gañ siri bii gaañoo, live boobu maa ngi ko yor. Ma daggal la ci dara.
Ah.
Ñu romb ñu naan Mama Diatta lu muy jooy, Dior Dieye naan Rokhaya Daba Fall daal la yaayam gaañu, ñuy taf continuer di ko taf bi mu feebaree di ko taf di ko saaga.
Dëgg la.
Poupette yéeg après Dior Dieye jàppante fa ak kenn naan woy ñun ñëpp dañuy saaga waaye lii dafa ñaaw.
Waaw.
Maa ngi yor live bi yëpp maa ngi ko yor tout. Léegi nag pour ma wax la ni ñii xam naa leen beneen histoire, moom mooy ñoom seen histoire ak benn gain bu tudd Moja, dëkk Torino, dëkk Italie.
Waaw.
Moom Karma mi Nafissatou Fall ak Jessica mi, yaa ngi dégg.
Waaw.
Moja ñu sosaloon ko comme li ñu sosal Gagne Siri Fall ci biir Torino.
Ni Modja dafa ànd ak ay nit